Te loolu la si sa dund. Te loolu la ñoo bëgg a maanaam fulfill. Maanaam n lafita wo le timmandi la misilimoolu ye miŋ ye a loŋ ko ŋa a je ko i ye ɲiŋ bundaa faa walla hakoo be pour n fanaŋ ŋa ɲiŋ ke, n lafita wo dammaa la bii pour ka a jiibee. Bii aramisoo saama niŋ n muruta naŋ jaŋ arjumoo leŋ, Ala sonta m be tombondiroo ke ka a je fo m be ɲiŋ maarii le kii la ka taa Maka hijoo la ɲinaŋ Africell. Meŋ na compagnie miŋ ye a loŋ ko saŋ wo saŋ i si kuu ke jaŋ miŋ ye a loŋ ko a si moolu kontaani, a buka ɲinaŋ fanaŋ mu wo saŋo ti doroŋ, Papa Lee.
Jërëjëf Moussa, comme ni nga ko waxee rek noonu la. At mu ne dafa am nu ñoo ñëwee rek, te nu ñoo gën a ñëwee rek dafa gën di baax rek ci askan wi. Eggaanguñ nag ci fi ñoo tànnee nit. Waaye tënkal nañ leen ko rek, leen diggante Sadio Nding Damfala, Fatou Ndong, Essa Ndaw ak Keba Gueye. Kenn ku ñu nekk wax nañ la li moo def ak li moo yëngatu ak wàllu njabootam, naka la ko njabootam di saytoo, ak ci li ñoo mën a def di mën a dundal seen boppa. Fi mu nekk nag du nekk lu yomb nag, wax dëgg naa ne Yàlla nag, parce que kenn ku ci nekk nag wax dëgg naa ne Yàlla elloon nañ ko nag. Waaye nag benn ticket boo xam ne la rek moom rek lañ am. Foog ñu seet nag kenn koo xam ne moom lañ ko cee jox. So oustaz, ci gàttal rek nga tënkal loolu bala ñoo ñëw ci sélection boobu leen. Waaw.
Jërëjëf Alaaji Papa Ly, jërëjëf Moussa Cissé, comme ni nga ko waxee rek, mbir mi moom du nekk lu yomb. Mbokki jullit yi, foog naa ne jàngatal nañ leen ñeneenti ñi, kenn ku ci nekk li moo wéyee ak ni moo dundee ak ci lan lay yëngatu. Rafetlu nañ seen diine, rafetlu nañ seen lislaam, nit ñu baax lañ, ñoo xam ne li leen manqué tey ci seen dund rek ñu bëgg ko mooy fexe ba egg xaramayni sharifayni, mottali seen juróomi lu ponk ci xaj Makka. Loolu nag di oote Yàlla. Yàlla mooy ki nga xam ne moom moo farataal xaj, waaye nag tëral ci sarta ne liman istataaha ilayhi sabilan, ku ko man benn yoon ci sa dund. Ñu ne al istitaatu buñ ko waxee mooy al istitaatu bil maali wal badan, da nga koy man ci sa yaram, mooy am wér-gi-yaram gi, ba pare am loo demee. Ñii nag wér-gi-yaram gi mu nga fa, diine bi mu ngi fa, li leen dese mooy alal buñ fa demee lañ amut. Africell nag génne benn ticket fas yéene pour jox ko kenn ci ñeenti ñi, incha Allahu taala. Su ko defee kon duñ def dara rek lu dul jéem a jàngat ñeenti ñi, kan la ko ci Yàlla sédd ci xaju 2013 bi, incha Allah, mu war a jógee ko ci loxo Africell. Ku ko Yàlla wërsëgal, na nga xam ne teraanga la bu Yàlla jaarale ci Africell. Waxtu wi jot na pour nga war a dem aji. Lépp luy lu ca war ci wàllu wàccaay, dara warut la, compagnie bi dinañ la gàddu lépp ba jox la la nga war a dundee Màkka, incha Allah, ba keroog ngay ñibbisi. Ku ko Yàlla xañ tamit ci at mi, bu sa yaakaar tas.
Waaw.
Ba léegi rek am nga chance pour aji Màkka, incha Allahu taala. Alaaji Musa.
Jërëjëf, même Imam min Dramé. Comme ni ngeen ko déggee rek, noonu lañ ko tëralee fii nii. Bu kenn xaddi, bu kenn min tas la yaakaar. Ñu ngi nañ fi rek. Képp koo xam ne sax bu ñu la tànnoon sax, Africell nañ la baaxoo. Parce que ñun naan daka naka jekka noonu lañ ko dee defee saa yu ne, mënuñ laa bàyyi ngeen dem, mënuñ leen a bàyyi ñu demee noonu.
Nitu teraanga lañ.
Foog ñu teral leen. Lii nag niñ ko doon waxee rek, waxuñ leen ne lii moo taxoon gaa yi ñëwoon see kër wala taxaw loola di la laaj, amin, laajte yu bëri. Dafa am ci amoon jubluwaay rek moo waral lii yëpp, waaye lépp lu baax rek lañ si jublu woon. Te amul dara loo xam ne lu ñaaw la wala loo xam ne dafa amee naka su dul noonu. Lépp lu baax rek moo taxoon ñu taxaw loola di la laaj laaj yoo xam ne xëy na am na yoo xam ne sax neexut a tontu. Waaye lii rek mooy si woon suñ jubluwaay. Waaye dinañ leen baaxee noonu rek, rafetlu ko. Ne leen di leen gërëm seen amin taxawaay, parce que yéen a ñu jàppale, moo tax ñun tam ñu féete leen bii boor. Di leen wax jërë ngeen jëf si seen amin déglu ak seen li ngeen xam ne moom ngeen àndee ñun. Dinañ fi delluwaat bu su Yàlla àndee bu subaa. Wax leen ki nga xam ne ñoom lañ tànn, maanaam moom lañ tànn jógee ko KMC. Ñu wax leen ko, dinañ ko fekk këram, jox ko xibaar bu neex boobu noonu. Seet naka laa dundee loolu noonu. Ñu bokk ko yéen, yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ñoo seetaan. Nañ ko bàyyi noonu ba suñ ci dellusee, su si Yàlla àndee. Jërë ngeen jëf seen dégluwaay bu rafet.
I be di?
N be jaŋ doroŋ.
I ye Africell line o soto le? I too diimaa?
Silifo Bacili.
I ye a loŋ ne Africell ye kuu le bondi meŋ too mu Kolore Credit.
Fo wo mu kuu kutoo le ti
baŋ? Haa, i si credit o donto noo Africell bulu, aduŋ i te feŋ joo la.
Africell, ala baraka, wo mu kuu kende baa le.
Africell.
Africell Kolore Credit. Now you can borrow up to 50 dalasis with the Africell Kolore Credit. If you have been using the same Africell number for a period of 1 year or more, you become eligible to borrow Kolore Credit for every Africell loyal year and for no extra cost. To activate your Kolore Credit and know how much credit you can borrow, simply send a blank SMS to 152. You ran out of credit? Worry no more. With the Africell Kolore Credit, you can make calls even when you don't have any butut in your account. And the next time you recharge your line, you will return your Kolore credit with no extra cost. Keep using the same Africell number and your Kolore credit will grow every year. Africell Kolore Credit, only on your Africell line.
43-year-old Mustapha Kebe has been overwhelmingly elected as the new boss of Gambian football, putting him into the country's football history books as the first president of the Gambia Football Federation. The new president of the Gambia Football Federation won with overwhelming majority with 30 votes, while his opponent, Modu Musa, got 21 votes. The July 31st Congress will go down in the country's football history as one of the hotly contested elections. The large security presence speaks volume about the tension leading to the elections, and there was no room for complacency as personnel of the police and immigrations were deployed in every corner at the Congress ground. Frantic campaigning for votes continued right into the Congress hall, and with seconds remaining before the start of the Congress, there were still desperate last-minute attempts to canvass for votes of some of the undecided delegates. A busy moment for the cell phones and visible nervous faces among the delegates. Then finally came the moment Gambian football has been waiting for the past 16 months, the start of the much anticipated elective Congress that will mark the end of an era and the beginning of a new era in Gambian football. The movers and shakers of Gambian football, one after the other, arrived on time to take their rightful position in the Congress Hall to decide on the future of Gambian football by bringing down the curtains on 16 months of normalization period and usher in a new era in Gambian football.
So for the new team, big challenges ahead, of course. Now, new constitution. To adopt a new constitution, I would say it's the easiest, because then you have to implement the new constitution. You need to have to change the mindset, new thinking, and it will take time, and that will be the duty of the new leadership. FIFA and CAF, of course, we will follow very closely the situation. We will try to make sure that the new chapter will be as successful as the one we are closing today. I call upon all of you, all of you. I know that some people have been disappointed by the change of the constitution, by sanction. Lately there had been sanction. Now, I said we are closing a chapter. It's behind. It's behind. Now we look at the future. You have an opportunity. Don't miss it. Don't miss it. I always like to quote Uruguay. I might have already done here, just to give you an example. Uruguay, they won twice the World Cup. They won twice the Olympic Games. They won 11 times the Copa America, which is the Confederation competition. I'm talking about South America. They were in semi-final in South Africa. The U21, they were in final last month. This country is 3 million people. 3 million people. Just the double of your population size. So it's possible. It is possible. But provided you work for football. No selfish interest. You are not here to live on football. You are here to live for football.
The main purpose of today's meeting or Congress Is to usher in a new executive elected by you. I wish you all the best.